Ramadan Mubarak. Série ku ko xamul lay yomb ci yow, mais soo demee ba nekk ci biir rek di bokk ci tournage yi di xam déjà c'est tellement coûteux que ñoom mënuñu lu leen lu dul lu leen wax gàcce ngalaama, ndax investir ci diine moo yombul te moom vraiment télé bu jàmbaare la, il met tous les moyens qu'il faut. Ramadan Mubarak. Binta Mbaye laa tudd dans la vraie vie, mais ci série bi maa ngi tudd Aïcha.
Man la Fatima di interpréter rôle Fatima tamit ci série Moubarak.
Ah, participation bi de moom gis naa ni lu am solo la, parce que maa ngi ci interpréter rôle bu ama am solo sax, muy rôle yaay, surtout nag yaay modèle, te j'espère que joué naa ko comme il le faut. Fatima.
Waaw yaay, yaa ngi toog.
Yow xanaa naroo taal dogu tey?
Ci yaay nag franchement toggal rek nag, damaa sonn. En plus damaa namm sa loxo bi, toggal rek.
Gis nga yow bu ma fontoo suba ba tey yaa ngi ci biir néeg bi, xaw ma loo fay def. Boo taalu léegi kañ ngay taal te dañu war a ndogu?
Waaw baax na, xaaral ma am lu ma rek vite fait ñëw.
Man xale bii.
Sax d'accordul woon, mais mu demee ba xam ne que projet bi projet boo xamante ni si lu jub rek kese lañu jublu pour sensibiliser askan wi et tout ça, c'est la may soog a bàyyi mu dugg si. Mais au début bëggul woon yooyu noonu, mais après bi ko ki ma fi duggal fii Hafsa wax ak moom, explique ko ni mu demee yëpp, si la ma bàyyi ma ñëw. Yaay, yaa wax la ak man tamit, baal ma àq.
Fatima, bul ma wax loo naqar gi nga ma teg ak gàcce gi nga ma teg, ñaanal Yàlla mu jig la. Man sa changement bii nga changé ak jikko yi nga génne, xaw ma foo ko jëlee, ndax jëlee woo ko ci man mii, ndax yar naa la fi ma la war a yaree, def ci yow valeur yi ma war a def ci yow, waaye léegi daal sa yoonu bopp nga jël. Man nag sama wax du ci bari, dama nekk ak sama nawle. Lenn moom xam naa ko, kenn dong nga war a balu àq, muy sa papa. Bon, en fait Aïcha ak Binta gisuma différence bu bari, surtout nag ni ma sama entourage di liñ may par retour yi may am ci série bi. Souvent on me dit c'est toi, da nga si naturel, donc je am na différence peut-être, mais man je trouve que bariwul.
Alcool bi nii ni ma defee nii, genre dama changé daal, nekk beneen nit sax, mooy loolu. Waaw, nee nañ ma naa muuru de. Fi mu ne nii
Gis nga problème yi ma nekk nii yëpp, yow yaa ma ci dugal. Waaw, parce que man avant ma lay xam, avant nga ñëw ci kër gi di fi nekk, man lii yëpp doonu ma ko woon def, amu woon sax fit bi. Mais yow conseil yi ma doon jox ma koy déglu, nga man ay tel farantu say morom li leen li ñu am yow jomm la. Mais loolu yëpp su ma ko déglu woon, instant bi dama am problème ak samay parents, parce que man avant sama yaay sama papa lépp lu ñu ma sant loolu laay def, mosuma def loo xamante ni da leen di umpu. Mais fi mu nekk nii man sax xàmmeetuma sama bopp.
Waaw, dëkk bi lu am solo la, parce que xam nga ñun ñëpp ku nekk rek am nga foo juddoo, yaru, màgg ba toll nii nga toll. Donc bi ñu booloowee jikko yi du doon benn, mais ça a été une expérience boo xam ne franchement dama koy rafetlu, parce que lu neex a neex la nekk. C'était bien, fii ambiance moo fi nekkoon, c'est comme si dañoo bokkoon dëggantaan, ku ci nekk rek may sa moroom cër, may sa moroom respect. Muy Mohamed sama jëkkër ji ci série bi, moom mu nekk nit ku baax, moom dëgg-dëgg moo yaatal yëf yi mu yaatu. Moom dafa ni ñu koy xatee bëgg nit, ñëw indi benn ambiance bu neex ci kii bi. Ñoom ñëpp nag ñëpp baax, wax dëgg Yàlla, mel ni dañoo bokk ndey ak baay.
La quoi ay ça tourne.
Ça tourne.
Fekk naa fi équipe boo xamante ne dalal nañ ma. Au début jàppoon naa ne sax duma mës a def loo xamante ne peut-être dina ça va daal, mais après ñu ma doon aider ci lu bari, di ma wax ne defal lii, defal lii, ba alhamdulilah daal, je pense que xaw naa ci génn.
Moubarak bi nag épisode yi ma ci marqué bëri na. Scène bi ma ci gën a marqué nag Mooy bi nga xam ne bi may xas Fatima, xam nga c'est pas facile nga war a gronder doomu jàmbur, noonu laa ko mën waxee, parce que dans la vraie vie juruma ko, donc foofu ça n'a pas été facile.
Yaay, man instant bi dama sax jaaxle, mosoo mel ak man nii, waxal ak man.
Yow, wax ak yow jariñul dara, ndax bu wax doon jariñ kon lii nga def doo ko def. Yow nag gis naa ne lii mooy sa yéene ci man.
Ay yaay, yaay, bul wax loolu. Yow xam nga ne man instant bi xelu xale rek moo ma jàpp, waaye li du sama jikko. Man na su ma sañoon nga baal ma.
Fatima, tax nga ba ku ma war a jox cër manqueel ma respect. Sa papa amul lum ma deseel, amul lum ma deseel, yekk na ma lu nekk laa la wax. Te ba ma dalee sëy ak moom ba tey mosuma ko gis ci état bi. Lu ne la ma wax, ah, te dara waralu ko lu dul rek amoon confiance ci yow, nga nekk di def lu kenn xamul. Ndekete yow li ngay def dara du ci dëgg, dara dëgguwu ci. Waaye man sama liggéey mënoo koo yàq, Fatima, sama liggéey mënoo koo yàq. Ay sama yére.
Séquence bi may toog ak sama pap ci salle bi, bi ma doon xas noonu.
Lan nga yëg?
Non, c'est que affaire bi dafa xaw a bizarre ci man, parce que bi muy wax ak man dama doon sentir ne sama vrai papa mooy wax ak man.
Fatima, yow mi am nga fit de, te fit wii ma gis ci yow day xam nga ma la ko woon.
Waaw papa, lu xew?
Yow Fatima, yow man dama laa jàngal ay fen ba tax yow man nga war maa fen. Seen école laa jaar tey ci suba, xam nga la laa fekk note yu bon, absence bu bari. Fatima, nga am fitu taxaw may wax ak yow nga dima fen naan ma njàng mu metteeg nangam ak nangam. Fatima, yow doo rus sax, moonte ne li ma lay jur jur sa nawle laa, waroo maa fen. Te kat nit ku nekk nag sa nawle mooy sa gaynde, te bu dul woon ak nawle nu neex waay mel. Kon del xool ci say nawle.
Comme sama papa, ñoom ñaar ñoo xaw a yem jikko, comme seen jikko jullite yi. Dama doon imaginer comme bu bés bu fekkoon ne damaa def dara ba sama papa war a toog di ma xas, di ma naan def nga lii ak lii, xaw na ma kii daal.
Retour yi may gën a am mooy dafa gàtt, yokk leen temps bi, lii est-ce que du ngeen ko def série? Franchement nit ñi dañ ko apprécier, parce que souvent les gens me disent que dafa indi différence carrément par rapport ak yeneen série yi ñuy gis ci yi ñuy teg ci koor gi. Lii dafa ñëw ànd ak koor gi, franchement di lu ñëpp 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 rafetlu, ndax njëriñ rek moom moo ci nekk. Ndax série bi yiw na, kàddu yi teggi ne na, déggoo fi saaga, déggoo fi vraiment kàddu bu mal placé, mu nekk lu rafet, lu nice vraiment.
Ramadan Mubarak.
Man personnellement neexuma nekkal ndax dama bëri ay rab, dama bëri ay jikko, mooy loolu. Mais comprendre nañ ma parce que xam nañ ne jikko xale bi moo des ci man. Moo tax chaque jour ñu ne ma Fatima lii ak lii, xam na nit ma koy waxee daal ba du ma si gis sama bopp. Mooy loolu, waa kër gi ñu baax lañ daal.
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Yaa ngi si jàmm.
Ooy, mag may rey nag moom, mag may doole bi.
Bàyyi loolu, yaa ma jur nag ma jot.
Ça va?
Ça va nii, yaa ngi si jàmm?
Wàcc nga?
Wàccu ma, damay jàngi ji nii dégg.
Yow duma sa morom de, non.
Dama xam ne may jàngi tey suba, tàggu naa la kat nag.
Waaw, dama lay laaj rek di.
Waaw, dëgg la.
Waaw, famille bi ma dëkkal fii moom sant ak gërëm, ndax man ku yendoog man rek yendoo coono, bëri naa service, lakkal naa leen, ñu nekk ay xale yu baax a baax a baax a baax vraiment. Régi Beek, Papis, ah Babacar, wax dëgg Yàlla ñoom Xafsa, mama, xale yi daal su ma limee dinaa juum, ñoom ñëpp a baax, lu ma soxla ñu taxaw ci. Vraiment c'était une famille merveilleuse. Gis nga boobu ba tey ñu ngi jàmbat di appréhender naka la ñuy muñee ñàkk a gisante bi nii, parce que temps bi ñu passé fii vraiment c'était trop beau.
Ramadan Mubarak.